Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen saxoo di seetaan seen journal Ndianko si 5 TV Sénégal wala Sénégal 5.com. Maa ngi leen nuyu, kenn ku nekk si turam ak santam, di leen ziar, di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne nag ngeen dal ak jàmm ci seen xibaaru Ndianko. Li gënoon a fës ci seen xibaar yi bokk na ba léegi ci coronavirus bi nga xamante ni mu ngay wéy di lëmbe ci banlieue Ndakaaru Njaay ba nga xamante fee ci diwaanu Yëmbal, ña nga tiita tiit tiit goo xamante ni fi mu toll kenn ku nekk ma ngay seeti pexe ndax corona ba nam fay yokkee ci Yëmbal foofu nga xam ne tey sax daanaka sunu journal bi yëpp foofu lañ ko def, foofu lañ ko defee. Ñu ngi doon xalaat am benn plateau spécial, mais gars yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci 5 TV Sénégal ñoo ñëwut dem Yëmbal. Moo taxoon demoon nañ fale ci daal di interroger seen maire yi ak waa dëkk bu population, ñu dem ba ñëw xiyaatal seen xibaar yi ñànk yi. Ca diwaanu bi Yëmbal nga xamante ne moo nekk ci banlieue Ndakaaru, ca Pikine, ak ña nga xamante ne nii ñoom ñooy waa Yëmbal nag, fi mu toll nii dañoo am ay jafe-jafe ci par rapport ak coronavirus bi nga xamante ne mu ngi lëmbe àddina bi yëpp, lëmbe Afrique, lëmbe Sénégal, lëmbe Dakar, lëmbe Pikine, lëmbe Yëmbal. Fee ci ASC Falba. Falba nag ñoom ñoo amee li nga xam ne moom Falba nag, ñu ko xam Falba xam ni moom ñoom ñoo daan commune coupe départementale, ñoo ko njëkk a jël, ñoo ko njëkk a dugal Yëmbal. C'est le fa régional ñoo ko njëkk a dugal Yëmbal, ah, communal ñoo ko njëkk a dugal Yëmbal, phase nationale corona bi tam ñoom ñoo ko njëkk a dugal Yëmbal. Ay jàmbar lañu, masala safala xam nga. Waaye tamit nag fu mu toll nii commencé na leen a sonal trop, wax dëgg Yàlla, ba waa Falba ñu ngi commencé génn di fifu. Ñuy dem mu daal di tàllal micro ci seen benn waay bu tudd, naka la tudd sax, waa ji Modou Lay. Nañ dem xool ko te ñëw.
Waaw, mais ñun xam nga ñun quoi, ñun ay jeunes lañ nekk ci koñ bi, xam nga. Donc ñun ay bitig lañ yor quoi, ay prêt-à-porter genre yooyu noonu, xam nga, ah, nekk ci koñ bi quoi, tëj suñu ay bitig. Mais gars yi waruñu waroon tëj bitig yi quoi, xam nga, parce que ñun ay père de famille lañ, ñun ay responsable lañ, xam nga. Bu fekkente ne gars yi dañoo ñëw tëj bitig yi, ñun lan la ñuy yóbbu suñu njaboot? Te loolu état joxuñu ko, xam nga. Loolu tam foog ñu xam ko. Ñun état joxuñu dara, amuñu benn fonction, donc kenn fayuñu weer bu dee. Donc li ñu am nii suñu bitig yi, xam nga, moom la ñuy suturloo quoi. Bu ñu jékki-jékkee ñu tëj ko, ñun fan la ñu jëm? Xam nga, maa ngi woo état, di woo ñëpp ne nañ xool beneen méthode bu ñu mën a def bu dul tëj bitig yi, parce que buñ ko tëjee dañuy ay problème, waaw.
Kaddu yi wér la te wóol ci kaddu yi mu wax dëgg Yàlla. Waa Yëmbal ñu ngi dem ba léegi nii si waa Yëmbal yi amoon nañ seen monsieur le maire bi, monsieur Balla Gaye, doon na wax tam tamit di xibaaram. Ñu dem ak yéen ci seen micro Ñàkku Njaay Falamaan.
Waaw, fii ci diwaanu Yeumbeul Sud, man monsieur le maire maa ngi woo ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Yeumbeul Sud. Donc di wax ni cas bi mu ngi fi, mu ngi gën a aggravé di dem situation bi. Donc ñun ñëpp xam nañ ni fa demee. Maa ngi sàkku ñëpp ñu jël seen ay matukaay. Xam nga, xeex bi du xeexu état, du xeexu kenn, mais xeex la boo xamante ni kenn ku ci nekk dafa war a xeex ngir feebar bi mën a bañ koo dal. Kenn ku nekk protéger boppam ba pare sàmm moroomam. Mooy nañu utiliser masque yi, xam nga, nañu maytu joxe loxo yi ak mbooloo yi. Mais suñu problème mooy ñun banlieusards yi dañoo xaw a dëgër bopp, surtout commune Yeumbeul Sud. Maa ngi sàkku nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ñu jël seen matukaay bu baax a baax, ndax feebar baa ngi di ñaanal ñim dal Yàlla may leen jàmm, ñim dalagul Yàlla na Yàlla musal leen ci. Waaw, di woo ñëpp nag ci xeex. Fu mu toll nii man Bara Gaye tiit naa, tiit naa trop. Waaw, maa ngi ni dama jaawale sama dàll yi sax, dama tiit.
Ba tey foofu doon ci diwaanu Yëmbal Nool, ci Yeumbeul Sud la, waaye demoon nañ ci Yëmbal Nool ba tey tamit. Ñoom tamit kii coronavirus ñoom def Yeumbeul Sud defu leen ko. Ñoom tamit ñu ngi teel a jël seen matukaay. Monsieur le maire kii loolu tudd Daouda Ndiaye àndoon ak sous-préfet doon dem, gars yi ñu doon daje table yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd yi ak di tëj boutique yi ak ñëpp. Demoon nañ daal di tàllal micro monsieur Daouda Ndiaye.
Ah, bonjour, maa ngi nuyu ñëpp, di talal loxo waa commune Yeumbeul Sud, waa commune Yeumbeul Nord, di leen wax ni Yeumbeul Sud am nañu, ah, di wax ni rek nañu xool ci ñoom, ndax ñoom feebar baa nga fa, mais ñun nañ teel a jël suñu ay matukaay ba nga xam ni feebar du fi ñëw. Moo tax tey jii nii ma jógoon ànd ak sous-préfet, xam nga, mboolem loo xamante ni ay table yu nekkoon ci mbedd mi ñu dindi ko, tëj bitig yépp. Xam nga, ñëpp fu mu toll nii actuellement nii mu ngi set wicc ngir ñu mën a muslu ci feebar bi nga xamante ni moom moo lëmbe àddina, ndax boo feebar boo xamante ne nii sonal na waa France, sonal États-Unis, sonal Espagne, sonal Chine.
Bu ñëwee ci dëkk bu ndaw bii di Sénégal wala ci commune Yeumbeul Nord, bon, daf ñuy écraser, te loolu la ñuy bañ mu ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ ñoo sonal, xam nga, moo tax ñu teel a jël suñu ay matukaay. Merci beaucoup.
Ba tey tamit foofu doon nañ tàllal micro ki nga xam ne mooy sous-préfet boobu noonu fi fu da nekk foofu noonu, moo alpulaar la, waaye ñu ngi koy sàkk pour mu wax wolof tey rek foofu noonu ci diwaanu Yeumbeul Nord.
Wax nit ñi dañoo dëgër bopp. Da ngay wax nii salmin partaade alpulaar e koy wax nii nit ñi dañoo dëgër bopp. Da ngay wax ba sonn. Léegi nag bi ma maire woowee ne ma lan moo ci nekk sa xalaat, ma ne ko amul xalaat, dañuy dem songu bitig yëpp ñu tëj ko, mënëb ñu tëj ñëpp, yoo ko nekk fii ci ay table affaire yi jaay yooyu noonu, ñu nañ toog seen kër. Feebar bu ñëwee fii nañ arrêté lépp loo xam ne affaire jaay jënd, mobilisation, ay jokkalante, ñu arrêté ko, ndax loolu dong moo ci mën a dimbali. Bu ñu Yàlla suturaalee, xëy na Yàlla mën nañoo dimbali, lii dal ñeneen duñu dal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokk na tamit lu gënoon fees foofu noonu tey ci diwaanu Yeumbeul, demoon nañ ci population bi doon leen laaj seen xabaar ki seen xalaat ci xam ne mooy coronavirus bi. Am na ci benn mail boo xamante ni jot nañ koo jël muy wax moom tamit si micro ñaa ngi ko jaay falamaale.
Waaye ñun dañoo sonn, dañoo damm, dañoo dee. Ñun ñoo ngi nii xamatuñ fu ñuy nekk, fu mu toll génnatuñu, xamatuñ nan la ñuy def. Te ñun dañ daan xëy dem Dakar lijjanti, yónnee sunu njaboot ñu taal añ. Moo ngi nii mënatuñoo dem fenn, xamatuñ nu ñuy def ndax feebar bi. Feebar bi sonal nañu, lëmbe na Sénégal, lëmbe na Yëmbal. Ñun xamatuñ ni ñuy def, sunu njaboot gaa ngi amuñ lu leen jox. Wax dëgg Yàlla, li may woon nag sama mbootaay gi mooy nañ génn ñu marche, nañ génn marche ñun ñëpp jàkkaarloog moom, xamal ne kon ñun ñi fi mu toll nii sonn nañ, dee nañu, damm nañu. Waaw, lii kenn ba kañ dañ ñoo mën a toog boobu ba tey duñu dund, duñu lekk, du ñoo lànk laa wax, man maa ko wax, man Muslim Ndoye.
Ah, maire bi def na erreur de, def na erreur parce que day xam naa dafa jaaxle rek, parce que bu fekkee corona bi da ngay wax ne nañ génn ñu marche, koy marsal. Mais maire bi doyul wàlle koy marsal. Corona virus la, virus kenn du ko gis, nga naan da ngay marche. Boo marche ñu fekk la fa jàpp la, problème du gën a am. Dañ ne dañuy bañ mobilisation bi, nga ne yow na ngeen génn ngeen marche. Dajaloo boobu noonu bu ñuy dajaloo pour ngeen di marche lu lay jiyee ah waaye yow maire bi moom moo sa dégg rek. Ah, ba tey jii ci diwaanu Yeumbeul, cas bi nga xam ne moo gën a critique actuellement nii, benn xale bu jigéen ne bu ñuy woowee Khadija, moom dafa tiit ba jël kii bi gel bi daal koy naan. Actuellement nii jar nañ ko daal koy yóbbu ci dispensaire bu Yeumbeul ba ñu dem xool seen médecin chef bi lan la wax.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, cas bii ngeen di dégg fii ci dispensaire bu Yëmbal, dëgg la, lu am la. Benn xale bu jigéen la bu tudd Khadija. Il paraît que bi mu déggee coow li commencé bari, surtout xale biñ ne am na benn xale boo xamante nii benn weer la am, moo amee coronavirus, ci la tiit, ci la tiit. Waaw, daa di ñëw. Xam nga ñun il paraît ñu indi ko fii, il paraît que dafa naan gel bi lañ wax, te affaire bi commencé na infecté parce que moo ngi ko indil biir buy daw. Xam nga moo ngi nii boobu ba tey ñun mën na gën koo faj sax, ndax chaque instant mu ngi daw di dem ci douche bi di jaabante di ñëw. Fi mu toll moom lañ ci moom la ñu war a jublu nii, ndax fi mu toll cas bi moom moo gën a garaaw la ñu corona sax, mais Yàlla mën nañoo dimbali parce que ñu ngi koy jàmbal bi ak bisaab pour naan mu naan ko quoi. Voilà, merci beaucoup.
Ah, wax dëgg Yàlla, foofu kooku tiit na nag, kooku tiit na foofu. Way yow ñii nit kay laxasoo moom, dégg naa rek a njëkk a sëlmoo ñi ne déet, waaye mu jalu ko. Xam nga loolu alcool la, alcool nga jël kanam ko. Mais kii est-ce que du gees man sax di jaay affaire nandite di loolu. Man Khadija Amity yàq na dellu yaa Yëmbal yëpp, surtout waa Yëmbal a ngi nii actuellement ña ngay kaas ci taximaan yi, nangu ñoo dem Yëmbal. Ah, kenn nangu te dem Yëmbal ndax Khadija mi tiit. Te Khadija ni nga àgg la fi situation mooy ku fel. Waaw, kii est-ce que mel na lay naan ci gel ku la kanaan loo, ku la kanaan loo. Yow léegi boo deewoon looy wax? Boo deewoon ñëpp ñii corona bi di leen lay yooyu, ñu ne da nga doon moytu corona bi ba naan gel bi daa dee. Loolu du gàcce? Parce que lépp lay boo xulee ba dee fa wala fa fekkee xiin na lay si yoo ko doon fàtte moom. Loolu moom jotoon na ci seen xibaar Yëmbal. Maa ngi jéggul bu baax a baax, wax dëgg Yàlla tey jii oo Yëmbal laa dëkk, waaye wax dëgg Yàlla si feet Yëmbal baax, waaye bàyyee ma rek, maa ngi nii Almadi fa laay fanaan fan yii yëpp, fa ko Yëmbal moom foofu woo dara wóolu ci, dara wóolu ci. Ate Yëmbal à la prochaine, ba koor gi passé rek ngeen may door a gisaat, dégg nga.
Acca, merci, bisous bisous, bye bye.
Yéen ñi doon wër xibaar yi wóor te leer, seen télévision 5 TV Sénégal moo la ñuy jagleel site bi nga xam ne mooy www.sénégal5.com. Site bi am na application mobile, mën nga ko télécharger nu la neexee te doo fay dara ci Play Store wala ci iOS. Képp ku am événement pour couverture, mën nga ñëwoo si 77 864 86 84, 77 864 86 84. Wala boo amee article boo xam ne nii da nga ko bëgg a séddoo ak ñun, mën nga ñu bindal ci rédaction sénégal5@gmail.com, rédaction sénégal5@gmail.com. Képp ku bëgg a nekk partenaire, ñu ngi lay souhaiter bienvenue ak di lay wax aussi mën nga ñëw woo si suñu numéro service commercial bii: 77 864 86 84, 77 864 86 84. Si gàttal, ku bëgg information, demal sénégal5.com. Ku bëgg seetaan vidéo ak théâtre yu dàq ci réew mi ak vidéo yu dàq ci réew mi, demal 5 TV Sénégal. Bul fàtte mukk nag abonné ci seen bii nga xam ne mooy suñu seen 5 TV Sénégal. Ñu ngi leen ñuy jaajëfal. Lu extraordinaire, lu yéem, seen site www.sénégal5.com, lu naan bëm te du fay, seen télévision 5 TV Sénégal. Daw leen gaaw ngeen découvrir lan moo xew ci 5 TV Sénégal. Daw leen gaaw ngeen xool lu xew ci www.sénégal5.com.